Di rafetlu seen ànd ak RFM, dalal leen jàmm ci seen émission Penco ak RFM. Tey nag ñuy waxtaanee jigéen ñi. Yacine Pouye nee na démb nga ko waroon waxtaanee, waaye dañ leen di wisaat, dama leen di wisaat beneen bëccëg, 48 heures ci xeex bi contre les violences faites aux femmes. Moo waral ñu daal di invité Soxna Fatou Sow Sarr, mooy présidente caucus des femmes leaders. Madame Sow, ñu ngi lay ziar bu baax, rafetlu sa ànd ak RFM.
Maa ngi leen di fay, Alaaji Assane.
Jërëjëf. Ñu ngi wax wàllu violence ak xeex bi ngir luy gënal nekkinu jigéen ci Sénégal précisément. Lan mooy xayma bi nga ci def tey, évaluation bi? Am ngeen ci ay jéego yu am solo wala des na?
Waaw, bu ñu waxee affaire violence, dafa di mbir moo xam ne dafa lëmbe àddina bi. Dëkk yu bare jël nañ ay convention, jël ay traité. Sénégal nañ ci ay jéego, mais yàgg na. D'abord lu code pénal bi am na lu mu ci waxoon, mais 1999 bi fi affaire Dokki Niass bu jógee, ñoom Yaraxma Bintu Sarr mobilisé ak Kaolack, gouvernement bi porté woon na benn loi contre les violences. Buñ ko seetloo tamit, at mi ñu génn, def nañ ci tamit ay jéego, ndaxte criminalisé nañu, gouvernement bu fi nekk criminalisé na affaire viol.
Viol ak pédophilie.
Waaw, léegi nag problème bi am moo di at bu nekk dañuy jóg, nit ñi mobiliser wu, ñuy sensibiliser wu. Sensibiliser bi am na yoon, mais dafa am aussi luñ ci war a jóg pour régler problème bi. Du rek question information, dafa am ay action. Damay fàttaliku man bi ma nekkee Canada. Ñoom dañu mës a jóg ni ñoom léegi dañu sonn ci affaire droit bi. Ñu créer ay centre de lutte contre les violences conjugales. Bu ko defee ñoom ñu jël ko comme feebar. Bu ñu ko jëlee comme feebar, dafa am ay centres yoo xam ne foofu la ñuy traité nit ñi nga xam ni dañu am certaines formes de violence, mooy violence biir kër yi, ñuy dóor seen jabar yi, di leen métital ak yooyu. Mais dafa weesu nag mu am léegi, c'est-à-dire li ci gën a doy yéeme moo di affaire viol yi. Viol yi dafa bare loo foog ñu xool naka la société bi tëdde, lan moo ko indi pour ñu mën fa mun génn. Dafa laaj ay jàngat, parce que société bu nekk ak naka lay juree.
Malgré criminalisation bi, parce que foofu aussi jéego bu am solo la bu leen chef de l'État nangul.
Waaw, moo tax man la, moo tax léegi 99 defoon nañ loi bi. Gouvernement bi fi nekk def na criminalisation. Criminalisation mbirum justice la. Dinaa la du justice rek mooy régler problème bi. Lu am importance la nag, parce que entre le faible et le fort, c'est le silence qui opprime et c'est la loi qui libère. Donc yoon dafa di loo xam lu am solo la pour permettre nit ñi dem, mais mënuñu yem foofu. Parce que bien que def nañ fii loi yi, terewul violence bi dafa yokk. Wax naa la du Sénégal yëpp, àddina bi yëpp la.
Principalement leneen lan ngeen di xaar comme accompagnement?
Am na réew yoo xam li ma la wax, dañu xool seen société nu mu tëddee. Ñu comme li ma la wax, dañu am ay centre de traitement contre les violences. Dañ ko considérer comme feebar. À partir du moment où jàngoro la, parce que ñoom dañu dem ni bu ñu yamee ci justice bi rek, seen jëkkër yëpp daañu tëj kaso. Kon léegi nañ jë mooy loolu, mooy violence yi am ci biir kër yi, ñi mettal jigéen ñi.
Justement, ñun y a des barrières culturelles fii. Ñu baal ma bu dee juum naa ci waxin wi, mais dafa presque am nañu ci wàllu sëy sax dañ ko ci boole waale naan muñal ak yooyu. Donc quand vous me parlez d'hôpital, est-ce que ñëppay dem faju ji?
Non, du question faju hôpital.
Je veux dire, sur le plan culturel, est-ce que amul ay barrières?
Non, nee naa la problème boo xam ne addina bi yëpp la lëmbe. Kon mënoo ñëw rek ni dafa am ay barrières Afrique wala yooyu. Addina bi yëpp la, muy canadien yi, muy France yi. France ñaar heure bu nekk ñu la temps jig dee nañ fa, rey nañ leen. Bu ñu lay wax centre de traitement contre les violences, du affaire hôpital, affaire psychologie la. Donc bu boobaa dafa am ay sart yoo xam te daf ñooñu amoon nañ ci ay résultats. Parce que
Mooy paju mi rek. Man je voulais ramener le problème à notre niveau socio-culturel.
Waaw, mais yóbbuwuñ leen yóbbu. Par exemple fii am na nu ñu koy waxee, nu ñu am na suñu société. Naka la doon def ba fexe ba violence bi wàññeeku? Parce que violence, c'est quelque chose d'animal. Ñëpp parce que ay bàyyi ma lañu. Léegi socialisation mooy tax yenn yi nga génn ci. Kon dafa laaj ñu jàngataat suñu société ba xam fan la ñuy jaar nit ñi, parce que système international li mu mën mooy nañ def loi yi, nañ criminaliser. Mais yooyu yëpp da nga koy def te terewul du wàññeeku. Loolu moo tax ñu war a seetaat yeneen approche, parce que mënul nekk rek une approche juridique. Il faut que psychologue yi dugg ci si biir. Il faut que ñeneen dugg ci si biir. Il faut que ñi nga xam ne ñooy waaraati dugg ci si biir. Donc dafa laaj liggéey boo xam ne man en tout cas gëmoon naa programme bi ma fekkoon Canada, centre de traitement contre les violences. Parce que affaire bi dañ ko doon jàngat ñoom de manière scientifique. Bu ñu la toppee di nga dina wàññeeku, mais dañuy xam ne bu wàññeeku ba mu am 6 mois tamit nga recommencé waat. Foofu lañ jële woon ñoom ay normes, ay mesures ñu nga xam ne ni ñuy sensibiliser, ni ñuy informer ak ni ñuy waxee. Mbir mu metti la daal, mu metti metti la. Mais liñ ci
Communauté bi yëpp ci war a taxaw.
Communauté bi yëpp si war a taxaw, mais du wax rek du ko régler. C'est-à-dire addina bi léegi loo gis xam-xam la.
Ñoom li ñuy tëb di jàngale naka la mentalu nit ki, naka la mel. Lan moo ko ci indi? Yenn yi mën nañ la wax ne la pauvreté mën na ko indi. Ñenn ñi seen xel moo manqué. Ñenn ñi leneen, leneen, leneen. Kon il faut nga mën a jàngat catégorisation yooyu. Mën cible bu nekk nga jéem a xool moom naka nga koy aborder. Mais loi bi baax na, mën nañ continuer ko def, parce que am na ñoo xam sax nee nañu léegi bu dee viol bi la, parce que nañ séparer violence. Xam nga am na violence physique yi. Moom leneen la, mais violence viol yi. Nee na ñi nga xam ne dañuy violer, xëy na ñooñu dañoo feebar. Bu ñu feebaree, am na ñu proposé nañ leen castré. Xëy na bu ñu leen castré, wàññi seen dangar. Xam nga loolu wax jooju dafa diis.
Waay waay.
Mais bu fekkee kooku vraiment xelam dafa dem ba mënul mun fu mu gis jigéen àgg si kawam, kooku jar na ba ñu ràññee ko. Kooku jar na tamit société bi jël ay mesures. Xëy na suñ ko defoon, am na ñeneen bala ñu koy defati daañu am leneen luñ ci nan luñ ko xalaate. Mais gravité bi mu am sax nit ñi xamuñu ko, parce que dafa sutura si nekk ci biir. Famille yi bëgguñu wuññi seen ci kiiwu doom.
Justement.
Loolu moo tax le problème est extrêmement grave.
C'est pourquoi je parlais de barrière culturelle, parce que xam nga tubaab bi li ko yomb léeg-léeg ci dem ci waxtaan yi, xëy na fii moom sutura bi ni nga ko waxee, les tabous dafa bari.
Xam nga man lan laay bañ? Africain yaakaar ne ñoom ils sont spécifiques. Lii mbiru doomu aadama la, mbiru psychologie la. Doomu aadama yëpp seen instinct animal ñoom ñoo ko yemale. Li ma la wax ni la àddina bi yëpp la lëmbale. Maintenant effectivement société bu nekk yaay xool naka la sa société tëddee, nga réglé ko noonu. Xëy na nañ koy réglé sa France bokkul ak nañ koy réglé Sénégal. Si biir Sénégal sax xëy na nañ koy réglé Dakar bokkul ak na nga koy réglé Kédougou.
Yéen a ngi am adhésion jigéen ñi, les principales concernés, est-ce que ci xeex bi?
Non, bu ma ne yéen les principaux concernés, yéen ñi góor ñi tamit vous êtes les principaux concernés. Parce que da ngeen di am ay
Mais kon mun naa la wax également que góor ñi tam da ngeen leen di def violence, yéen yenn ci jigéen ñi.
Non, xam nga moo tax, xam nga bu ñuy waxee violence basée sur le genre, dañu bëgg dekki ni affaire violence su jigéen kese la. Xam nga bu ñuy wax violence familiale, day fekk ci biir famille bi violence dafa bari. Jëm na ci, mën a jëm ci jëkkër, mën a jëm ci doom, mën a jëm ci jabar. Mais li ëpp ëpp nag, jigéen ñi ñoo gën a sonn ci violence bi ak xale yi. Nañ waxante dëgg, parce que góor yi ñoo ëpp doole, ñoo ëpp possibilité, ñoo ëpp pouvoir. Mais ça n'empêche que am na góor ñu am violence yoo xam dañuy subir aussi violence. Mais waruñu ko xeexante bi, parce que nous on est en train de poser un problème de société ak devenir société bi. Buñ ko fi bëggee nekk affaire guéguerre jigéen ñi góor ñi, duñ ci génn. Parce que dama ne yaay bu nekk am nga doom bu góor, am nga doom bu jigéen. Baay bu nekk am nga doom bu góor, am nga doom bu jigéen. Li ngay yéene say njaboot yooyu yëpp mooy ñu dëkk ci Sénégal boo xam ne jàmm fi am. Ñoom ñëpp ñu mën ci tedd génn ci. Kon dañ ko war a réfléchir ak teeyu xel. Xool ni situation bi demee. Ñu xool naka la ñu war def pour mën ci génn. Mais bu fekkee dañ ko jël rek naan ping pong, jigéen ñi tamit yéen a ngi nii, góor ñi tamit yéen a ngi nii, duñ ci génn.
Justement, ni xëy xaw ma ni ngeen abordé xeex bi ca njëlbeen ak léegi la wala ñun ñoo comprendrewul, mais dafa am góor ñu ko jàppee wàllu féminisme, maanaam xëy na autrement dit ci àtte bi nga xam ne war na am ci mbir yi, ndax yaa ngi woote ci waxtaan ci teyu xel, mais dafa am ñuy gis ne ab jéng da ciy am.
Xam nga yow, man vocabulaire boobu nga utiliser sax laa d'accord. Xam nga man chercheur laa, damay gëstu. Man dama naan la man faraluma kenn, faraluma góor, faraluma jigéen. Man li ma faral mooy li ma sama indicateur wan. Ak li ma sama analyse wan. Léeg-léeg ma liggéey liggéey yoo xam ni, par exemple, c'est pas le cas, mais par exemple bi ñu doon accompagner MCA dans la vallée du fleuve à Ndioum, classe yi 75% ay jigéen lañu. Foofu dañu leen di wax problème bi c'est pas la scolarisation des filles, c'est la scolarisation des garçons. C'est que gëstukat moom problème am day xool li ko recherche yi wan, li ko indicateur yi wan, mu defe noonu. Aujourd'hui gis nañu violence bi dafa jéggi dayoo ci société bi. Xale yu góor yi aussi ils subissent des violences par les si ay góor ñoo leen teg yenn violence yi. Donc buñ ko xoolee ci affaire, nañu war a dépasser problème mu jigéen ñi ñooy xeex, jigéen ñi xeexuñu, parce que jigéen ji xeex yaay la, doom la, soxna la.
Mais Est-ce que yéen a ngi jàngat par rapport à ces recherches dont vous parlez, regard bi nit ñi di am ci jigéen ñi nga xamante ne taxaw pour xeexal jigéen ñi ak regard bi góor ñi am ci yéen depuis le début?
Oui, bien sûr.
Dañuy waxtaan ak askan wi. J'étais même tenté de dire xanaa du gëstu yi ci.
Yow da ngay wax ak man en tant que Fatou Sow Sarr jigéen wala da ngay wax ak man en tant que Fatou Sow Sarr chercheur?
Non, xam nga chercheur bi la ñu invité, mu doon ab jigéen. Damay fexe dugg naa la tête jigéen ñi, xool lan la ñuy gisee ñoom, lan bëggoon, lan ngeen lan bu ngeen sañoon ñun ñu comprendre ko ci seen xeex.
Donc xam nga ñoom ñëpp ay sujet de recherche lañu. Donc jigéen bi tamit moom mooy gën a subir violence. Loolu mooy les faits bu ñu gisee indicateurs yi.
Mooy vérité bi.
Bu amee 10% wu góor, 90% jigéen ñi ñoom ñooy sonn. Bon, maintenant si biir góor ñi tamit xëy na approche bi ñuy am Moo tax ma lay expliquer. Waruñu am approche góor ñi wala jigéen ñi la. Bu ñu jëlee ku góor ki, wan ko ne que kii sa jabar la, kii sa doom la ëllëg. Man waxuma sax jabar yi, jabar yi moom problème lay am. Mais sa doom, kenn buggul, kenn yéenewul lu bon sa doom. Muy ku góor ki wala ku jigéen ki.
Dëgg la.
Buñ ko defee ci situation, parce que daf may fàttali programme bu ma amoon Burundi, tàng bu ñu doon def, ñu dem Arusha. Tàng yi tut Hutu yi ak Tutsi yi di xeex. Ma def sama atelier ba génn, xuloo amu fa. Après canadien ni ma noo def, man leen dama leen wax ni leen ne teg leen fale ay seen ay jabar yi, xalaat leen seen njaboot ëllëg. Gis nga, boo xalaatee sa doom bu jigéen ëllëg rek, da ngay apaiser climat yëpp, doo da ngay def projection. Mais bu fekkee da ngay xalaat sa jabar, yaa ngay xalaat ne xëy na suba tey poñe la, laaj la dépense. Xëy na tey xuloo woon ngeen, bu ko defee nga mere jigéen ñëpp. Mais bu ñu lee la indilee la sa doom teg ko, da ngay fàtte yooyu yëpp. Kon léegi ñun tabax société bi moo ñu tax a jóg. Parce que métital bu amee si jigéen, société ba, kër ga du mën a dox. Parce que njaboot ga duñu leen mën a yar. Dund ba du nekki noonu. Mais góor gi tamit buñ ko faagaagalee, mais kër ga tamit du mën a dox. Kon nañ xool ñaar ñooñu ñëpp pour ñu mën a dem fu jàmm.
Ku nekk ak wareefam daal.
Waaw, nañu waxante dëgg. Gis nga, affaire psychologie am na ci, mais affaire pauvreté aussi am na ci. Nit ñi nanguwuñ ko di ko wax, mais pauvreté aussi day indi feebar.
Ñàkk gi.
Parce que daf day ñàkk gi, waaw. Parce que dafay indi ay ñàkk. Xam nga li ma lay wax, par exemple viol yi, dañuy wax loo xam neexu si dégg. Gis nga xale yu góor yi léegi, bu fekkee liggéeyuñu, mënuñu am teel am soxna, mënuñu teel am jabar, dafay am yu muy indi aussi des formes de violence et d'agression sexuelle.
Dëgg la.
Donc ça, c'est des problèmes de société très très graves yoo xam ne moo tax li jàmm réew daal mooy am sa stabilité, ku nekk am sa as tuut, di dund sa di dund, di tedd, di ñàkk di tedd. Mais loolu buñ ko amul, ba une bonne partie des jeunes amuñu ko, mais ça se transforme sur loolu si ña ay formes de violence physique comme violence sexuelle.
Oui.
Est-ce moo tax yenn saa yi viol yi bare aussi.
Est-ce que autorités yi ci kaw a kaw comprendre nañu ko ni? Est-ce que jot ngeen di ci waxtaan ak ñoom pour à la base ñu fajal leen?
Xam nga ñun gëstukat yi, ñoom ñi ngi bind, ñi ngi publier. Du man rek, bare na. Mais c'est-à-dire dans les pays sous-développés, pays comme les nôtres, ñoom toppatoowuñu lu chercheurs di bind ak lu ñuy wax. Duñu leen sax laaj. Donc quand ils font leur politique, laajuñu leen seen xalaat.
C'est malheureux.
Par exemple, damay wax toujours ku mel ne Serigne Mor Mbaye. Li mu liggéey ci affaire violence. Li mu def léegi que moom kot rek programme bu ñu ko xooloon, xëy na peut-être ñu avance ci lu bare. Te kooku, c'est depuis les années 90 lañ koy gis muy bind, di créer ay centre, def lu nekk. Kon ñi war a gëstu ñi ngi gëstu, ñi war a liggéey ñi ngi liggéey, ñi ngi publier, ñeneen ñi di si jëriñoo. Mais malheureusement ñun suñu pays africains yi.
Lan moo war a mun a expliquer lu ni mel à votre niveau, wala xamuloo ko? Lan moo tax politique yi joxuñ leen bopp?
Non, c'est que xam nga Afrique lu bare politique bi, politique politicienne moo ci ëpp solo. Xam nga tubaab moom lu mu def dafa laal ci kii. Même buñ ñu doon noot ñun, dañu yónni seen ay ethnologue. Ñu jàng ñu ba xam ñun. Xam ñu ba baax a baax, moo tax ñu noot ñu ni ñu nooti. Donc sa société boo ko étudier, par exemple man maa ngi am un grand projet, dañuy wax famille sénégalaise. Moi je dis que depuis Abdoulaye Bara Diop kenn xamatul famille sénégalaise lan la. Te boobu temps évolué na lu bare. Donc war nañ gëstu ci région yëpp, ci culture yëpp, ñu xool famille bi naka la tëddee aujourd'hui. Tant que comprendre loo naka la famille bi tëddee aujourd'hui, mënuloo fa def intervention. Léegi da ngay topp di def ay programme yoo xam ne c'est général.
Du adapté.
Nga defal ko ñëpp. Or ñëpp bokkuñu. Ki nekk Ndendifelo ak ki nekk Dakar bokkuñu noo leen di aborder. Famille yi, c'est pas la même chose. Donc dafa war am gëstu de base yoo xam ne ñooy lal wan suñu société fu mu toll tey, xalaat yi fan lañ toll, relation yi fan lañ toll. Su bu boobaa nag nga mën a def intervention bu am njëriñ.
Mu nekk ay intervention chirurgicale, maanaam ñu xam ni fii la góom bi nekk, fa nga intervenir.
Li ñuy wax ñun intervention sociale mooy nga jël mën tegal ay programme daal yoo xam ni nga xam fan ngay jaare nit ki ba delloo ci xelam. Xam nga par exemple Sénégal bi mu doon commencé ak gouvernement Mamadou Dia yooyu, seen animation rurale yooyu ñu doon def. Mais travail de conscientisation bu mag lañ commencé woon pour jéem a xool fan lañ jëmale nit ñi. Mais léegi yooyu yëpp amatul.
Justement
bu loolu bala parce que Mamadou Dia bala mu koy def dafa jël ñoom Lebret, ñoom Roland Colin, ñooñu ñoo gëstu ba génneel ko li ñu war def, ba ñu teg fa la ñu teg la ñu waroon def. Mais léegi dañu ñi ngi di gëstu gaa, ñi ngi gëstu ay économie, ñi ngi gëstu affaire finance ak yooyu. Mais société bi ci boppam lañ gëstuwul. Ba xam fan la toll, fan la xel yi toll, naka la soppalu ko. Parce que tant que xamuloo ko, mënuloo ko jàppale.
Justement bi mbas mi amee, mbëkk mi ñëwati encore, immigration clandestine dooleeku ci. Gis nañ ni ñoo ngi doon def appel à ces borom xam-xam laa yi ngay wax, ethnologue yeeg et cetera, anthropologue.
Xam nga Xam nga, nga ñëw woo ma, ma wax la sama xalaat ak ma wax la loo xam ne résultat wu recherche la, du benn. C'est pas parce que sociologue la moo tax lu loo ma laaj ma mën la tontu. Donc da nga ko war lal si gëstu ba pare nga mën a taxaw ni lii na société bi tolle, waaye lii laa xalaat, loolu du réponse. Da nga ko dafa am foo ko war a teg, dafa am njàngat.
Yëf yi daal, déphasage dafa am, maanaam université yi daal ba tey ni ñu bëggee mu jariñee ko ni penc mi demeegu ni.
Pourtant am na si ñu ngi liggéey, parce que boo demee si département de recherche ñu ngi bind. Mais li ñuy def li jëriñoo wuñ ko. Donc mais terewul ñi war a gëstu ñu ngi gëstu ba léegi, ñu ngi publier, ñu ngi koy def ci pays dëkk ñeneen ñi di ko jël di ko jàngat. Mais suñu réew yi ñoom ñoo ko ñoo lien bi entre recherche ak politique publique moo faible au Sénégal. Donc loolu la bu ñu waree def sax seen politique publique, dañuy jëli ji ay étranger ñu ñëw toog bindal leen seen ay programme. Donc lu si bari loolu nga koy gis ñu koy def, dañu jël benn cabinet étranger mu ñëw bind programme bi. Alors que gëstukat yi nekk ci réew mi ñu ngi fi.
Ah oui.
Donc c'est ça le problème aussi.
Il faut ay rupture yu xóot daal.
Waaw, mais xëy na comme yaa ngi ñuy may occasion ñu taxaw li ñu wax, xëy na dina am ñu ko dégg. Bu boobaa ñu oo ñu dimbale ñu. Ci ñu mën a def réactualiser la famille sénégalaise, comment la naka la tëddee tey il y a 30 ans ak li mu mel léegi dootul benn. Mais soppeeku yooyu yëpp, tant que gëstuwuloo ko xam ko, doo mën a xool naka nga koy accompagner ak naka nga koy aborder.
Malheureusement fi àddina toll nag, soppeeku yi dafa gaaw gaaw goo xam ni buñ ci teel te jóg
ni tubaab bi nag ñoom lu xew rek ga bind, dañuy anticiper. Gisuloo keroog bi seen nécrologie yooyu ñu doon def RFI? Parce que dañuy anticiper.
Ba mu rëcc leen.
Ñoom duñu toog ba ni këtt ñu jonn ñu wax.
Waay waay.
Ñoom mën nañ déglu seet lu nar a ñëw. Ñu gëstu ko, bind ko, def teg. Xool di avancer.
Dañoo régler yenn questions yi nag ba pare, des questions alimentaires yi, question taal cin ngoon ak yooyu.
Loolu vision politique.
Vous avez parlé de pauvreté tout à l'heure.
Pauvreté bi Population bi.
comme l'une des causes.
Waaw, mooy population, mais politique publique yoo tamit boo ci sa politique sa budget Sénégal bi, boo ci génnelee recherche bi jox ko ni ko gëstul ma ci, parce que loolu moo koy jëriñ ci li muy def. Loolu ça n'a rien à voir avec la pauvreté.
Ah mais si tu es occupé à ngay séddale ay ceeb ak yooyu, xam nga aussi am na fu tolluwaayu réew di toll aussi. Soxna Fatou Sow Sarr, xam nga da ngay xam ñoom li nekk priorité yi tey ca waroon nekk démb, loo xam ni question élémentaire yu ñu dépassé la, maanaam mbiram la question alimentaire par exemple.
Waaw, d'accord.
Waroon nañ ko dépassé quand même, ah depuis 60 on est indépendant, am ay ndànd foy foy mën a bay ah.
Waaw, xam nga boobu nag man souvent du nit ñi suñuy wax dañu comparer naan Corée nekkoon na fii ak yooyu, man leen: def leen attention, parce que Corée dafa am guerre froide. Moo tax américains yi jàppale ko, ñeneen ñi jàppale ko. Ñu comparer Sénégal, nañ ñu comparer ak réew yu ñu wër. Xam nga le contexte géopolitique, on est des pays colonisés ou néocolonisés. Yooyu yëpp histoire la boo xam ne mënoo ko sëf ci benn nit wala ñaari nit.
Ce n'est pas de notre faute daal.
C'est tout un système boo xam ne c'est collectivement, globalement lañ ci mën a génne. Tant que Afrique booloowul, suñu état yu ndaw yi nekk nekkaan fii duñ ci génne. Loolu nag mënoo ko sëf ci benn nit wala ñaar nit ni Senghor moo deful nangam. Ku nekk la nga tollaloon, xëy na jéem nga am loo ci def.
Très bien.
Bon, maintenant si am nga aussi loo xam ne waroon nga ko def, manquement. Mais il faut objectivement ñu xool ko, ñu nangu ko, bu ko defee ñeneen ñi ñëw ñu génn si.
Responsabilité.
Mais bu dee ku ñëw rek da ngay defaat la même chose que la fi nekkoon. En tout cas wax ji daal.
Mun naa ci njàmbaasaale mooy dernière question bi: est-ce que yéen, comme yéen ngi gëstu, xam-xam baa ngi ci université yi, universitaires yi, est-ce que mun naa leen ne dem leen politique yi wala?
Mais non, ça n'a rien à voir recherche ak politique nag.
Mais les instances de décision, les politiques ñoo fay nekk.
Non, loolu bokkul. Gis nga, même bu fekkoon tey da nga nekk universitaire de politique, du tere da ngay soxla chercheur. Parce que tous les universitaires ne sont pas des chercheurs, ma wax la loolu tamit.
Mais xam-xam yi ne ci temple bu mel ni daara ju kawe.
Mais da ngay dem jël ko rek. Parce que daara ju kawe ji moom du manqué mukk di produire. Yow yaay dem jëli ji ko, liggéey ci. Bu fekkee ne loolu vision de développement la rek. Dinaa la dëkk réewu tubaab yi, lépp lu ñu def ci xam-xam lañ ko teg.
Ok, kon njiit yi daal ñoo war a yaatal quoi.
Ah, amul secret. Ñun nag, ñun comme dañu toll si lépp lu ñu def ci politique, politicien lañ ko def. Yaa ànd ak man ak ànduloo ak man. Waaw, voilà quoi, loolu mooy suñu problème. Leen yéen nag journaliste tamit, booy wax chercheur nañ wax tamit journaliste yi. Parce que yéen waa média yi, yéen lu dal si li may wax. La transformation des imaginaires et le contrôle des consciences de demain, c'est vous les médias. Yéen tamit da ngeen si am rôle bu mag a mag a mag.
Lan nga gis ne noonu la ñu war a defaruwaate ñun? Lan nga ñu sikkee ci waxin?
Xam nga, non, du si waxin, c'est-à-dire.
Non, c'est une question de parler, xam naa wolof bee des na. Lan nga bëgg ñu defaruwaat ko?
Waaw, c'est-à-dire yéen war ngeen mën a, par exemple yéen chercheurs yi, Dem leen bu même bu leen gouvernement bi utilisé wu leen, dem leen ngeen jël chercheurs yi. Ngeen jëm xool ak ñoom. Dem leen toog ak université, ngeen xool naka ngeen mën vulgariser ay yenn résultats de recherche.
Comme ni Comme ni ñu def ak yow.
Man jéemoon naa ko def. Ma jéemoon naa ko def une fois. Ma jël benn rajo, jël sama mémoire maîtrise yi. Comme maîtrise mémoire yi ci population ba ngay dem di gëstu. Jëloon naa fi benn programme nga xam ne chaque semaine dañ doon dem ci rajo boobu. Dama bañal defal publicité. Mémoire ba ñu ñëw woo population yi nga xam ne fa la ñu jëlee woon xam-xam, ba discuter ak ñoom, pour rendre leen ko un petit peu. Donc il y a des façons de faire.
Am na solo.
Ngeen vulgariser les résultats des recherches.
Ok, suñu wàllu programme daal ñu boole ci xam-xam bi yooyu, waaw.
Waaw.
Bañ a topp rek.
Bu boobaa da ngeen influencer sax politique yi, ñoom tamit ñu dem jëli ñooñu.
Très bien.
Parce que suñu leen déggee daañu: "Ah tiens, kii de mi ngi wax loo xam ne c'est intéressant. Kon amal na ma njëriñ ci tel département ministériel."
Dëgg la, jërëjëf.
Loolu su ngeen ko defee dina baax.
Incha Allah, merci beaucoup en tout cas, Fatou Sow Sarr.
Jërëjëf.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, soxna Fatou Sow Sarr, di présidente bu caucus des femmes leaders. Ñu koy gërëm, di leen gërëm yéen ñëpp. Di sociologue la, am na solo loolee ne ay tegtal lépp rek ñu boole teg ci table ji, bu ko defee daal di wàññi bu baax sa ngéem gi ci réew mi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti xam naa xaw nañoo xaabaabal as lëf Ablaye te noo muñ kon kàddu askan wi ba beneen balaa ma fi service commercial di fekk. Ñu ngi leen di jéglu mbokk auditeurs yi yëpp, gërëm bu baax Ablaye Diop mi ne woon ci technique bi, soxna Yacine Pouye service digital bu RFM, ñu koy jaajëfal bu baax, réalisation Barthélémy Ngom, di nuyu bu baax Kader Lo. Kader technicien la, King FM la newoon, King tëj mu bëgg a del ci gaal yi, mu recruter ko fii ci RFM. Ñu yend ak jàmm.